بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والداعين بدعوته إلى يوم الدين. يا رب لاسرح في دوام صدري sarxan bihi akunu misla badri. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen baalu àq, di sant sunu Boroom bu baax ci lu mu ñu baaxee ñu fekkewaat bis bii nga xam ne moom lañu tànn ngir di ci jagleel ay ñaan Soxna Aysatu Mbàkke bint Xaadim Rasuul, moom mbooleem njabootu Sayxul Xaadim gi jiitu. Ñu koy ànd ak bokki jullit yi ak taalibe murit yi. Ñuy ñaan sunu Boroom lépp lu ñu fi jàng ci Alquran ak i xasaayid, mu jotal ko yool bi te fulal ko ko. Ñuy yeesal suñu cant ci mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu bokkal bis bi, te El Hadji Mouhamadul Amin Baara nekk ca bopp ba, ak mbooleem sama bokk yi sant loo bis bi ànd nañu ko ak man. Yàlla na leen ak bokk fay. Bokk yi ma bokkal soxna si ak njabootu kër gi ak bépp daayira bu aju ci kër gi ak dëkk boo mën a jóge, dalal nañu la jàmm te di la ndokkeel ci bis bii nu bokk. Te jéego yi leen fi andi ak yi leen di delloo, Yàlla na leen ko Yàlla soppil aw yiw ak i xéewal yu baawaan. Te képp ku fi teew, suñu Borom jéggal la te àtte nu ëllëg ca yërmandeem. Gannaaw kàddu yooyu, ni ñu ko baaxoo di defe at mu ne bu bis bi egsee, ñuy farale yëkkati ay kàddu yoo xam ne jubluwuñu lu dul ñi am lu ñu réere man fee fore dara, ñi xamoon ñu jéem a fàttalenteeg ñoom. Kàddu yi nag, at mu ne benn yoon laa koy yëkkati ci bis bii, ci barab bii. Mu doon mbir moo xam ne jamono bu ñu koy def, li ñuy jiital ci wàllu yéene bokk na ca kàddu yi bu yëkkati ko ba solu ci noppum nit, su naree am mbégte ci man, Yàlla nañu Yàlla boole bég ci nun. Bu fekkee am na ku koy déglu, xolam nar ci yëngu, xanaa may sàkku ak njéggal ci moom, tey sabablu ngërëmul Yàlla wuutul ma merum mbindeef, ndax sama Boroom moo ma gën a jege sama buumi xol. Kon Yàlla dong moo mën a xàmmee ki ñu tooñ ak ki tooñ boppam. Waxtaan wi nag du génn Alquran ak sunna, kon yoonu murit ma nga ca biir. Ab jullit nag, li war a jëkk ci moom bokk na ca sàkku xam-xam bu mu mën a jaamoo Yàlla, te bu koy jaamu mu bañ koo bokkaale ak dara. Doomu aadama nag léeg-léeg mu am ay bëgg-bëgg te du ittewoo lu dul mu faju, te ki ko war a faj kenn la, muy Borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu war di moytu bokkaale te xam ne moomeelu suñu Borom dafa yaatu ba faf ëmb lépp. Moo tax nit ku ne dafa war di dëgëral pas-pasam, tey nangoo wéetal Yàlla fu mu toll, tey teg tànkam ci ak leer, tey moytu lëndëm, ndax ak leer ci la aw yiw di soqi koo, lu lëndëm nag ca la safaan ba di bàyyi koo. Te ñu gëm ne Yàlla kenn la, ni mu ñu binde di ñu dundal fii ci àdduna, waxtu wu ko soobee mu jël suñu ko ruux te du ci xaar kenn, ndax ba mu ñuy bind tàgguwul kenn, te lépp lu ñu nekkee ci àdduna xam na ko, ndax mooy alimu bisaati sudur. Te bisa ngi ci kanam, ku doon dund da nga dee, lu tooyoon dana lax. Te bu kenn fàtte na am na ñu ñu nekkaloon fii ci àdduna, ay kilifa diine yu sell, ragal Yàlla te nangu koo jaamu. Bokk na ca boroomi alal ak boroomi xam-xam ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñoom ñépp sunu Boroom jël na seeni ruux, te balaa bàyyi genn ruux du des fii ci àdduna. Bu ñépp teewee fa kanamam, dana àtte lépp ci ak maandute. Moo tax wa nada'ul mawaasiina al-qista li yawm al-qiyaama mat naa bàyyi xel. Te kenn ku ne la taxoon suñu Borom bind la, nga góor góorlu ba jëf lu mën a diisal sa poids.
Te yawma yaqumu naasu li rabbil alamin war naa tax kenn du foyee ak jaamu Yàllaam. Te ki yeyoo ñu jaamu ko kenn la, te moom dong lañu war a wéetal, ndax ba mu bindee jaam bi la def ci moom ngëneel ak yërmande. Moo tax jullit war nay moytandiku ay jëfam yu ñaaw, di gën a bari ay jëfam yu rafet, ndax suñu Boroom bu ko soobee mu dugal nit ki aljana te du ko mbugal. Waaye loolu ñi ngi ko gën a séentoo ci ki ay jëfam gën a rafet, gën a sell. Koo xam ne nag saytu nañu sa mbir, say ñaawteef gën a bari say jëf yu rafet, suñu Boroom ci coobareem mën na laa jéggal, bu ko soobee mën na laa mbugal, ndax nee na: inna Allaha la yaxfiru an yusraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa. Moo tax ku dëggal ci wàllu wéetal Yàlla, sellal ko, soril ko lépp luy niru bokkaale, sañ ngaa rafet njort. Bokkaale nag yomb na lool, waaye lu Yàlla bañ la. Moo tax mu ne: inna sirka la zulmun azim. Ab jullit nag bu dëggalee ak njullitam, dafay sori bokkaale tey sellal ak jaamu Yàllaam, tey nangu muñ dogali Yàlla yi. Te muñ ab dogal nag bokk na ci topp Yàlla. Te muñ mbugalum àdduna lu mu rëy rëy moo gën dajeeg mbugalum àllaaxira. Kon muñ dafa nekk daraja bu kawe ci jullit. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ñi gën a bari ay nattu fii ci àdduna ñooy gën a màgg ak pay bu ëllëgee. Moo tax nattu mën naa sabab jullit àgg ca daraja ya gën a kawe ci wàllu muñ. Te muñ dafa nekk ab cër bu mag ci wàllu ngëm. Mi ngi mel ni ki bopp ci jëmmi nit, noonu la muñ mel ci biir ngëm, muy al imaanu billah. Te bokk na ci màndarga yi Yàlla di wane bu nammee ci jaam bi aw yiw bu ëllëgee, mooy la war a doon mbugalum ëllëgam, mu teg ko ko fii ci àdduna. Muñ dogali sunu Borom yi nag ak i nattoom ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, bu ca jullit nekkee, bu mu ca sédd bëti nit ñi ak seeni làmmiñ, ndax Yàlla bëggul ku neenal ay jëfam. Moo tax bu ñu jiitalee ak ngëm Yàlla gu wér, la gën ci nun la ñuy defal. Moo tax mu wax ne: wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Te xol nag mooy lépp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na aw dog wu nekk ci biir yaramu nit, su baaxee yaram wa lépp baax na, bu yàqoo nag yaram wa lépp yàqu na. Mu ne loolu nag du lenn lu may ab xol. Te Yàllaa ngi wax ne: yawma laa yanfahu maalun wala banuun illa man ata Allaha bi xalbin salim. Kon doomu aadama bi war naa jéem lu mu man ngir xolam sell te mucc ci lépp lu Yàlla gërëmul. Te jullit dafa war di fàttaliku la Yàlla dig ci pay ëllëg ña doon def lu baax, dana tax mu sawar. Fàttaliku it la mu dal ëllëg ña gëmul àllaaxira, dana la tàyyeeloo ci weddi. Alladina yacmaluuna saalihaat anna lahumu ajran xasanan, alladina yacmaluuna saalihaat anna lahumu ajran kabiran, wa anna alladina la yuminuuna bil axirati a'tadna lahum azaban aliman. Moo tax mu ne: inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu saalihaat jannatin tajri min tahtiha al anhaar, inna Allaha yafxalu ma yurid. Suñu Boroom nag li ñu mat a xamal lépp jaarale na ko ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla wax ko ne: yaa ayuha nabi, inna arsalnaaka saahidan wa mubassiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa siraajan muniran. Kon lépp lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali, jàng ko ak topp ko war na ca, ndax Yàlla moomu ko yónni. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinatin li yuxrijakum min azulumati ila nuur. Te mooy ki nga xam ne lahu mulku samawati wal ard wa ila llahi turjaul umur.